Bismillah. Salaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci coloré bi ngeen am ci Dakar Live TV, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Information bi ñu leen di indil tey mooy suñu xalif bi, xalifu Tivaouane, mooy xalifu Tijaan yi, muy sëñ Mbaye Sy Mansour, di xalif général des Tidianes. Voilà, ñoo ngi xamal ne que moom ci dernière minute yii nii def na benn sortie, annoncé que ne gàmmu dina am ren. Voilà, waa Tivaouane dinañ célébrer gàmmu ren ci Tivaouane. Voilà, nañ xam ne que kon boog gàmmu dina am ren fii ci Tivaouane. Ñu déglu yeneen xalifa kilifa diine yi, ñoom tamit ñoom ñu def seen sortie, xamal seen taalibe que dañuy célébrer gàmmu bi waaw wala déet ci seen dëkk. Comme gàmmu gi fépp la, fii ci Touba, fii ci Tivaouane, fii ci Medina Baye, fii ci Laayeen yi, ñëpp dañuy célébrer gàmmu. Voilà, di déglu yeneen kilifa diine yi def seen sortie. Voilà, di leen ñaanal aussi si yàlla na leen suñu borom gën a yokk seeni pas-pas ak seen mën-mën ba ñu mën a
Di leen jox di daje ba beneen yoon
ci beneen information fii ci Dakar Live TV. Jërëjëf.